Ci reen daañu wax sax ni dañu la liggéey, waaye fekk na pas-pas rekk a fi nekkul. Pas-pas a ëpp doole liggéey, du moroomam. Bare na ko ñëw, man daal taxawal naa ba tay, waaye defe naa ni dama dëgg mbind. Ma ni ko dëgguloo dara, da nga ñàkk yitte rek. Waaw, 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 dara nga dëggul. Ndax dégg naa golo dafa xëy rekk takk xale bu jàng tubaab. Kooka ni ko, chéri, lu tax nga ragal xaj? Mu ni ko waay, ku leen dama ragal xaj? Mu ne ko maa ko xam, bu nuy doxantu ba nga séen ko, sa tànk yi dafa jaxasoo. Mu ni ko loolu ku la ko jàngal? Mu ni ko ci l'école yi laa ko jàng. Mu ni ko waa ji ñi jàngale ci l'école yaa ngi def musiba kat, wallaay ndeysaan. Mu ni ko ay déedéet, dama la ci bëgg génne rek pour ragal gi dañ. Mu ni ko mën nga ci dara? Mu ni ko waaw. Mu ni ko noo koy defee? Mu ni ko damay fay rek ñu defal la entraînement ma di la yafal. Mu ni ko der nga ni dina ko dindee? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ay ca ko. Xale bi ni ko suma yaay mayoon na ma 500 000 francs bi may ñëw, ma def ko ci yow. Ni ko waaye yow xër nga di. Mu ni ko ah, jaral na ma ko nag, ndax daal ragal ku la ëppul dara jekkul. Mu ni ko ay ca bopp. Ndeysaan xale ba am 6 weer di toppatoo golo, di ko wutal nàkk, wutal ko ku koy defal entraînement ba mu ca sonn, ba mu xëy ni dëng dëngaaral. Wallaay ndeysaan, ñu ni nag làmb jaa ngi ñëw. Mu ni ko nag fexeel ba bul dëkk kenn ku dul xaj. Mu ni ko d'accord. Mu ni ko bi lay def ci jom, wallaay tonton def ci jom de. Waaw. Golo yëngal bopp bi ni ko wallaay sa wax ji sax daa tax ma def ci jom, wallaay ndeysaan. Waaw, fekk jox nañ ko nàkk yaa yépp mu lekk ko ci at mi yépp, lépp golo lekk na ko, wallaay ndeysaan. Ba bésu làmb ja nag, xale baa nga wut sër yu rafet ñu ngemb golo ba mu jekk, mu wutal ko xale bi dàq tëgg tamaag yépp ndeysaan, pour ñu dem ca làmb ji. Coow laa ngi ci kër gi, togg yeeg yëf yeeg yëfaat yeeg tëgg tamaag tëgg ndënd, ba xarit yi gunge ko. Ñuy dégg coow li nag ñu ngay tàccu. Jabar ji ni ko man mënuma seetaan, sama sensibilité daal moo ma tere, ndax mënuma ko. Ñu dégg coow la nag ba golo dem ca làmb ja nag, ndaw saa ngi toog rek di xaar ba timis, gisul kenn. Wallaay ndeysaan, mu commencé di jaaxle nag. Jékki-jékki rek golo ne dañar, àndul ak kenn. Ndeysaan, mu ni ko waaw, yow ana ña nga àndaloon? Mu ni ko dañu reer yi. Ah, mu ni ko baax na. Mu ni ko waa naka làmb ji def? Mu ni ko ah, laajal xaj. Waaw. Mu ni ko déet, man xaw ma laajal xaj bi, yow laa gisoon, yow laay laaj. Mu ni ko ah, yabel de amul. Mu ni ko te wóor na? Mu ni ko waaw. Mu ni ko alhamdulilah rabbil alamin, ndax loolu rek laa bëggoon. Ñu jékki ba suba nag, ñu doxantu ba àgg fa ñu doon bëree. Ndaw si gis ay salte salte. Mu ni ko waaw nijaay. Mu ni ko ku fi def lii? Mu ni ko xaj la. Mu ni ko ah. Mu ni ko waaw. Mu ni ko alhamdulilah. Di lamb. Mu ni ko looy lamb? Mu ni ko dama am sunguf boo xam ni boo ko defee ci salte borom dee. Mu ni ko ci sama benn bàjjen laa ko jële. Daldi waaxu rek jëm ci pour def ko ci. Golo waaxu.
Téye ci loxo ba ni ko yow de sa bàjjen du nit. Waaw, wallaay ndeysaan. Ni ko ndax su doon nit bu la joxee lu mel nii dafa la naan bu ko gaawtu. Mu ni ko waaw, lu xew? Mu ni ko bii daal wóoruma. Ndeysaan. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko ndax ki ngay defar loo nàkk gi dof la, ndax dafa jékki ba ma ngemb mu soog ma koy jox. Waaw, wallaay ndeysaan. Mu ni ko gis nga, yëgoon naa sax ni am na loo tag ci sama dënn. Wallaay ndeysaan. Bi ma ñëwee ba ci bëre bi nag, xam nga fii nag xaj daf ma fi jaxamal ba yëg naa ne li woon ci sama dënn rëcc na. Wallaay ndeysaan. Wante fa mu àkk ji laa xam. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Mu ni ko kon nag bu ko ci def mukk.
Mu ni ko baax na, kon bii daal bàyyi naa. Mu dem séenati beneen, ni ko kon de ma def ko ca bële. Mu ni ko boobu nag mën nga ko. Mu dem ba di ko ci bëgg a def, mu ni tëwit loxo ba, ni ko waaw, est-ce que am na ñebbe? Mu ni ko bu amee ñebbe rek mën a. Wallaay ndeysaan.
Xale ba ni ko gis nga lii yaa ko yar ci sa bopp.
Mu ni ko loo yar ci sa bopp nag, luñ la dimbale dimbale te dimbale woo sa bopp du deñ. Wallaay ndeysaan,
wallaay ndeysaan. Ba moo tax jikko kenn du ko tiitaroo, dañu ko liggéey. Jikko.